Di xeex ngir étudiants yi, seen condition matérielle ak morale ak les conditions pédagogiques mën a réunir pour que ñu mën a ëllëg mën a yor réew mi ni mu waree. Kon mën ne saabu du fóot boppam, kon moom man la, man moom la. Kon tey jii lu ma wax ci moom dafa mel ni que sama bopp laay wax. Mbégte bi nag mu ngi jëm it ci ki nga xam ne moom mooy sunu bâtonnier, mu toog fii janook ñun. Moom it dafa yàgg rafetal diggante yi, te it gis nañu ba mu jiite avocat yi, benn avocat meru. Kër yi dafa di benn, doon na benn boo xam ne que ba nga xam ne que Souleymane Ndéné Ndiaye, gisuma ko fi tey, xam naa dafa am lu ko téye, dafa tukki. Papaam ak sam papa dañoo nekkoon kóllëre ba nga xam ne dafa jël Souleymane may ko sam papa, ne ko sa doom la, sunu kër la yaroo Jurbel. Ba sama papa génnee àddina la.